وحدوا مولانا بأحمد نؤمن وبالرسل والأملاك وهو المهيمن.
Gannaaw ba ñu tegee ay conditions yu ñoŋ yu mucc ayib, dëkkal xale yi, jàngal leen, yar leen ci wàllum diine, loolee sax nga xamee ni itam ne dem na ba féexal xolub way jur yi, mu soxal itam nag njàng mu am solo ma ñu fay amal. Jàpp leen Institut international Baye Barhama, ñu koy dàkkantele 2IB, ab l'école la boo xamee ni itam ne nguur ak Sénégal gi nangu na ko. Ñoom ñooñee nag ñoo leen di yëgal ne rek jàpp nañu lii nga xamante ne moo di cérémonie ba ñu jagleel sortie promo bi, troisième promo boobee nga xamee ni itam ca ba ñu leen dalalee ba jamono jile rek ñu war a génn nag, lépp ca ñoom la aju woon, soxal itam seen ko yar, seen ko njàng ak njàngale, mu soxal franco arabe. Ñoom nag ñoom ñoo war a def rek seen ko sortie, maanaam daal génn. Lu ni mel nag ña nga ko jàpp rek ci 3 fan ci weer ak sulet gi ñu dëgmal, di ko defee ca diwaanu Ndakaaru. Ba tax na moom Madiara Ndiaye ak ñëpp ñi nga xamee ne ñoo ŋànk boobule barabu jàngeekaay, ña ngay woo nag askan wi ci bés bu am solo boobee. Ca bés ba nag programme ba nii la nar a tëddee: bu ñu xëyee 8 heures ba midi, daañu def passage ak démonstration taekwondo, maanaam xale yi daañu wane seen ko mënin ca la ñu leen doon jàngal ci wàllum tàggat yaram boobee di taekwondo. 15 heures ñu def nag la ñu tuddee mise en place, dalal gan ña. 15 heures 30 ñu def présentation récital de Coran, maanaam itam fexe wanale rek public ba ak élèves ya nga xamee ne mokkal nañu ci wàllum njàngum alxuraan wa. 16 heures ñu def la ñu tuddee nag pièce théâtre, pièce théâtre boo xamee ni la ñu ca jublu rek mooy jàngalaat xale yi, waaye itam nag daañu fa wone wàllum yar ak wàllum njàng ak njàngale. 16 heures et quart ñu def nag la ñu tuddee remise bulletin yi, jox itam nag way jur yi li nga xamee ne rek mooy firndeel seeni ay doom la ñu doon def ca njàng ma. 18 heures daañu amal ay témoignage ca invité ya nga xamee ne ñëw nañu ca barab ba, maanaam daañu leen jox kaddu rek, moo xam way juru ndongo ak kilifa diine ya, kilifa aada ya fa teew yépp, kenn ku nekk itam daal di yëkkati ay kaddu yu seede jëmee ca barabu jàngeekaay boobee. Képp ku ci bëgg nag ay xibaar, jëlal rek numéro de téléphone yi lee: 77 375 07 24 wala nga def 70 701 20 19. Kon mbokk yeeg xarit yi, bés baa ngi noonu, ñu jàpp ko nag 3 fan ca weeru sulet ca Dakar. Jotaay bu ni mel nag ñi ngi ko teg rek ci ndigalu xalif général bu Medina Baye, Xaadimul Ummati, Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, ak it nag ci li nga xamee ne moo di ndigalu imaamul akbar, imaam Cheikh Tidiane Cheikh Seydi Alioune Cissé, ci ndigalu itam ki nga xamante ni mooy di porte parole pays bi di Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Seydi Alioune Cissé. Kon nag mbokk yeeg xarit yi, mi ngi noonu, Madiara Ndiaye di leen di woo ci jotaay bu ni mel.
لا شك لن ترى سوى عارف بالله والشرع